Ah Waly kay moom. Alhamdulilah.
Dafa am benn aussi tamit ci réseau social bi li ma gis tey ma xewee ca Maroc, mu ja sa soxal l'ancien président ab Macky Sall, mais ma gis ko mu taxaw Abdou Nguer.
Xam nga.
Après il a fait benn post ci livre boo xamante ne Abdou Nguer da koo jënd wala Macky Sall moo ko may, je sais pas, mais Macky Sall moo ko dédicacé, daa ci bind « À mon fils Abdou Nguer, combattant de la liberté et de la démocratie ». Daal di wax ni ça c'est une contribution au combat de l'Afrique pour le développement et en hommage à ton combat démocratique. Macky Sall muy remercier Abdou Nguer, daf ko jàpp ni daal c'est quelqu'un boo xamante ni ku am compétence la, ku am ku combattant la quoi ci wàllum démocratie.
Moo yey remercier Abdou Nguer.
Lu tax?
Ndax ba muy concocter ay plan di dal ci kaw Ousmane Sonko, Abdou Nguer dafa taxaw ni mooy rakku Adji Sarr. Foofu la commencé.
Porter combat bi.
Ni day porter combat bi te mu waroon dem ñawi ay yére. Loolu mooy problème bi nekk ci. Xëy na loolu moo ëpp koom, maanaam dem ñawi ay yére. Lii mu def tamit day confirmer ni soupçon yi ñu doon am ci moom ni moom dafa ñoom Abdou Nguer ñi dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen puus. Loolu rek lay confirmer. Tey dafa feeñal boppam, ku wax feeñ. Yow xam nga ni Macky Sall, bu fekkee ni Macky Sall dong la, Abdou Nguer di Abdou Nguer dong la, du ñu seq sax loo xam ni wax dëgg Yàlla, parce que mi ngi mel nag Yàlla ak Yàlla, kon du ñu seq lu tax ñu koy féliciter.
Macky Sall Abdou Nguer warta taxaw ak moom Abdou Nguer.
ba pare Comme citoyen mun na taxaw ak moom, mais di ko kañ. Mel na ku koy
defal de la liberté de la
Loolu mooy problème. Am ban combattant de la liberté, ban liberté?
Liberté d'expression quoi.
Non.
Wax loo xalaat Wax ko ci
Non. Liberté d'expression moom Macky Sall moo ko confisqué woon, Abdou Nguer di ko ci dimbali. Kon tey bu ñu demee ba sénégalais yi foqati loolu, moom c'est la parole des perdants. Xam nga ñi nga xam ni moom dañu perte nguur. Ñoom ñoo nekk di waxataan seen biir. Kooku ñun sax suñu yoon war ci nekk. Waaye na ko félicité junni yoon. Ñun la ñu xam rek mooy liggéey Sénégal, te di ñaan sénégalais yi ñu dimbali ñu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ci ànd ak ñoom, tax liggéey bii kat mooy jëriñ Sénégal. Càcc du jëriñ Sénégal. Jël xaalis di jox ay lutteurs yoo xam ne mérité wuñ ko du jëriñ Sénégal. Jël xaalis di jox ay influenceurs pour ñu saaga du jëriñ Sénégal. Loolu yëpp tey mi ngi feeñ. Moom bi mu fi jógee am na télé yoo nga xam ne fa lañ jaari tëj ba ñu tiitee, waaye après jéem nañu régénérer wu, renaître, parce que au fond xam naa ni rek la ñu leen waroon teg comme sanction des na, waaye mi ngi si kanam. Comme Ousmane, comme Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na justice dañ ko war a teg. Defe naa bu ñu tegee justice ñoom du ñu amat lu ñu wax de. Abdou Nguer mii bu ñu tegee justice du nekk ci biti. Ndax dama la koy wax parce que justice mooy nga sàmm sa kàddu.
Pourtant yoon moo ko Yoon moo ko sagal ba
Non, waxuma loolu, mais dafa am yu bari yu muy wax ak yu muy def yoo xam ne wax dëgg Yàlla yoon mën na ko jàppaat. C'est-à-dire bu ñu ko toppee porté ko plainte tout suñu jàpp ko, loolu mooy problème bi. C'est-à-dire au fond.
La moo tax ñu Jàppaat?
Amul légitimité. Non, dafa amul légitimité wax sax, amul légitimité pour wax. Ba pare bu dee wax dafa war a wax wax joo xam ne wax ju tegginu la, wax ju am ci wax juy jëmale réew mi kanam. Mais wax buñ ko boo ko defee ñu seet que muy mensonge rek mën nañ jàpp, surtout bu fekkee da ngay attaquer ay état. Te mooy rek sabotage yooyu nga xam ne c'est excessif, di wax loo xam ne wóor na ne bu leen indi preuve bi doo ko indi, yooyu moo am problème. Te loolu yëpp c'est le régime de Macky Sall, c'est fini, c'est dégagé. Mooy li ñooñ do El Hadj Diouf doon wax rek, xewoon ngeen, xewi ngeen, toog leen fee.
Mais dama tax ak Macky Sall aussi ancien kii ancien chef d'État. Nga jàpp ni Abdou Nguer, Macky Sall du ko bàyyi xel, maa mi ngi ko doon bàyyi xel quoi ci li mu doon wax ak ni muy communiquer.
Waxuma la mi ngi ko doon bàyyi xel, mais je soupçonne même que dafa nekkoon ci ginnaawam laa lay wax.
Du ko jàppale.
Oh, di ko kii pour muy wax pour muy xasteeg financièrement ak yëpp, pour muy xasteeg nangam.
Financièrement wala
Man yàgg naa toog seen télé bii nii, ñii ma gis ñuy wax am na ñu nekk seen ginnaaw, parce que ñi nga xam dañu perte pouvoir bi actuellement, seen xalaat, seen gént, ay gént la ci ñoom, mooy ñu dellu si waat. Bu ñu xëyee tëddee dañuy gént delluwaat ci pouvoir bi, gént goo xam ne ça ne va se réaliser jamais, parce que liñ ñu teg, liñ ñu def, liñ ñu xas, liñ ñu tëj, liñ ñu rey, li ñu confisqué suñu ay droit, loolu c'est fini. Ñu xeex ba nangu ko, ñoom ñuy espérer naan day fu ñu dellu si. Gisoo boo gisee fu ñu génn ñu yooxoo leen.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Est-ce que acca ba léegi ci actualité, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique dafa daal di tenir tey ci 22, démb sax laay wax, ci 22 janvier 2026, une réunion de commandement avec les autorités administratives, gouverneurs, préfets et sous-préfets de la région de Dakar pour évaluer les opérations réorganisation de l'espace public. Xam nga jamono ji ñuy wees yëpp, daanaka moom ministre de l'Intérieur mi ngi daal di yabal ay nitam ñu sillonner la ville de Dakar Pour daal mën a daal ding li nga xamante ne moo ci bokkul, moo xam ne ñi yalwaan, ñu jaay ay café et cetera ci mbedd mi.
Les artères de la ville, oui.
Ku ne xam ne nag JOJ, c'est très bientôt. Mu mel ne daal ministre de l'Intérieur daal, maître Bamba Cissé, mi ngi ci liggéeyam, taxaw bu baax ba wane li nga xam ne mooy xar-xam bu yees bi Dakar war a am.
Waaw, parce que Dakar nag dëkk bu am xar kanam bu rafet la. Waaye loolu li koy yàq mooy ñi nga xam ni dañuy nekk ci place boo xam ni du seen place.
Dëgg la.
Bu ko defee ñi nga xam ni taaru Ndakaaru boobu dañ koy xaw a kiiwal. Donc ku nekk bu fekkee yóbbu nañ la, déployer la, yóbbu la fenn foo xam ni wax dëgg Yàlla sa liggéey di nga ko fa def normalement. Loolu lañ doon def fan yële.
Dëgg la.
Lépp looy def nag dafa am fooy toll, di nga def évaluation bi ba xam lan moo sooxe, lan moo sooxewul, lan mooy réussite, pourcentage bi ñaata la, la ca des lan la, nan la ñuy def pour loolu ca des ñu enrayer ko.
Dëgg la.
Loolu mooy évaluation te loolu la def. Loolu donc il est dans son rôle. Maître Bamba Cissé, il a du pain sur la planche. C'est-à-dire au fond liggéey bi mu am liggéey bu rëy la. Parce que système bi dafa am ñoo xam ni administrateur yi dañ ko incarné woon. Te ba léegi ay pratique bi ngi am. Am na sama benn xarit bu nga xam ne dafa am problème mu suuf soo xam ni moo ko moom. Ay nit di ca taxaw ca kaw suuf sa, ñu ni waaw, nañu ñëw indi préfet wala indi nañ kenn mu ñëw taxaw superviser loolu. Mais dañ yaakaar ni ñenn ñi dañ yaakaar ni loolu pour ñu def ko il faut ñu fay leen, wala il faut ñu neexal leen ci suuf.
Est-ce que
Ba bu Biram Khoudia waxee ñu ni Biram Khoudia warul wax, dinaa wax ci lépp loo xam ni non damay wax, dinaa wax ci lépp loo xam ni lu jaadul yoon la ba pare nekk ci réew mi. Du ma sax wax kese teg, dama koy wax maître Bamba Cissé. Dama koy dem ni que nangam ak nangam ak nangam moo am ba xam. Parce que dëgg mooy dëgg. Nañu bàyyi caaxaan yi.
Dëgg la.
Réew mi bu ñu buggee ñu dox, nañu bàyyi ay bloqué dossier pour ñu jox la yooyu, nañ ko bàyyi. Ku ma ci jàpp dinaa ko wax.
Ah.
Waaw, parce que mënul nekk.
Ak ku ak ku mënti doon nag.
On ne peut pas continuer comme ça. Ak ku mënti doon, waaw, parce que normalul dañu nit jub jubal jubanti. Am na yoo xam ne dañ ko fi jëlee. Ki moom yëfam jox ko yëfam, sa liggéey def ko normalement sans contrepartie.
Dëgg la.
Boo bëggee ay millions yoo lekk, demal nga defi entreprise. Mais tu vas pas venir demander à des beneen gens yu nga xam ne ils veulent investir, nga bëgg di leen teg yenn affaire Loolu day arrêté, ça va s'arrêter.
Yenn affaire yi.
Oui, parce que Ousmane Sonko si loolu la taxaw, Bassirou Diomaye Diakhar Faye si loolu la taxaw, gouvernement bi yëpp si loolu lañ taxaw. Et y a des ministres concernés. Am na yoo xam ne boo ko defee sa ministre concerné, ñu wax ko ko. S'il vérifie et trouve que c'est ça, mais on te sanctionne, mu jeex. Loolu mooy wax ji.
Ci loolu gis nañu.